Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Xam nga man ndeysaan dama déglu tey suñu honorable Birame Souleye Diop, aussi déglu El Malick Ndiaye. Ma sama xol day sedd parce que xam nga Macky, il a essayé tous les tactiques du monde pour intimider même waxkatu dëgg yi, même doomu gor yi. Te ba mu intimider doomu gor yi, maanaam moom fenkat yi la jël, ngànnaay leen, jox leen xaalis, jënd seeni ngor, ne leen dem leen ngeen may fenal. Tu sais, lenn rek laa sante Yàlla mooy doomu aadama yi gëm Yàlla ba léegi ñu ngi gëm Yàlla. Xaw ma naka ngeen mënoon toog xalaatee ci seen biir xel ne fen dina bëreeg dëgg, dëgg bi di gañe. Loolu mënta nekk. Fen ak dëgg saa bu ñu bëree, dëgg mooy gañe. Gis nga, fen mooy li la mën a gunge ba ci bërëb, waaye bu dara desul lu dul dugg, mu ne la: "Ah, man de fii laa mën a yem." Nga ne ko: "Lan moo tax?" Mu ne: "Bu ma fa duggee, toroxtaange laa fay jële." Fen moo man loolu. Te ñii nga xam ne ñoom ñoo génn di wax nii, takk télé yi di wax, xam nañu ne dañuy fen. Ils sont payés pour parler, dañu leen fay pour ñu fen. Donc yéen munu leen leen mere. Man pour man, il faut sénégalais yi ñu continuer focus rek. Nit bu fenee, nga xam ne day fen, nga jël fenam yi nga faxas ko te nga continuer. Gis nga Macky Sall, lu baax mënta jóge ci Macky Sall. Macky Sall, lu baax mënta bokk ci Macky. Il faut sénégalais yi ngeen mën a distinguer loolu. Amadou Ba, benn source rek la am ci Sénégal, moom moo ëpp Dangote xaalis. Defe na ne day jënd sénégalais adduna bi nii yëpp ñu koy fenal di ko sosal. Amadou Ba moom jàpp na ne avec tous les milliards qu'il a, il sera président du Sénégal. Amadou Ba loolu la yaakaar. Avec tous ces milliards qu'il a, defe na ne il va devenir président du Sénégal. Pour ma wax leen ne président Yàlla moo koy tudd. Laaj leen ñun ñi dëkk Amérique dans les années 80, ja Donald J Trump mi. Gis ngeen Donald Trump mi? Xam nga Donald Trump mi ngeen gis tey, Amérique yëpp daanaka moom la ñuy solliciter. Même bu demoon élection bi yoon ici, day duma suñu waa ji. Lu leer laa leen wax. Donald Trump mi, bi mu njëkkee dem élection, la première fois que mu nekk candidat élection présidentielle Amérique, amul dara, amul 2 %. Dafa daw, maanaam ci primaire yi la dellu ginnaaw. La première fois que Donald Trump a essayé d'être président d'Amérique, c'était les années 80. Je ne me rappelle plus de l'année exacte. Mais ba mu demee nekk candidat, est-ce que xam ngeen ne le même Donald Trump la mënuloon am 2 %? Dafa mujjee dellu ginnaaw, bàyyi. Mais aujourd'hui, il est l'homme le plus sollicité aux États-Unis. Gis nga, Yàlla mooy tànn njiit. Tappalekat yi ngeen di gis nii ak fenkat ak soskat yi, seen différence ak le président Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mi ngi xeex ak ñoom ci intelligence de, waaye moom mi ngi jaamu Yàlla aussi, mu bàyyi loxoom ci, mu bàyyi yëfam ci loxo Yàlla. Waxoon naa leen ko fi ne, wax naa leen ko bis bu ne nag, ma fàttali leen ko, nee naa la doomu jullit, kàllaama yii rek boo koy wax di génn sa kër bis bu ne, naa fekk du la mënal dara. Tawakkaltu ilallah, la hawla wala quwwata illa billah. Chaque jour, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Chaque jour ngay wax loolu di génn sa buntu kër gi rek, dëmm, seytaane, rambaaj, fumiste du la mënal dara. Donc lan moo leen yaakaarloo ne yéen di ngeen toog xool ku mel ni président Ousmane Sonko mu jàng alquraanu Yàlla bi ba ne ba sant ci Yàlla, di ko ñaane Yàlla, gëm Yàlla boobu, ngeen yaakaar ne tappalekat yi mën nañu am dëgg ci kaw Ousmane Sonko? Mënta nekk. Moo tax toujours ñu leen koy fàttali ne leen naafeq sax mënta ànd ak Ousmane Sonko. Naafeq, al munaafiquun, bu àndee ak Ousmane Sonko, bu demee ba ci biir rek day wàññeeku. Loolu moom ngeen di gis, la plupart ngeen gis nii nit ànd ak Ousmane Sonko dem ba ci biir mu soppeeku, c'est parce que naafeq moo mënta ànd ak Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, boo nekkee naaféq sax, Yàlla da lay séparer ak moom. Loolu nag Yàllaa ko def. Loolu du Ousmane Tounkara, du Ablaye, du Demba, du Paate, du Samba. Ñii di soxor ni yëpp, ñii ngay gis ak seen coxorte gi, mbon gi, kiñaan gi, bis doy waar gi, lépp lii ngeen di gis ñuy def ni yépp ay caaxaan la. Ndax nee nañu leen Yàlla noppi na. Juuda, maa ngi koy dégg France, waaw, waxoon naa sama xarit Juuda, waxoon naa, waaw, vraiment waxoon naa, je l'avais dit, tu ne seras pas candidat. Juuda, tu mens. Juuda, tu mens. Juuda, tu mens, tu t'es vendu. Tu sais, Juuda, on te rappelle toujours que yow da nga xamul ne àdduna doy waar rek. Yenn saa yi, xam nga, du ñu bëgg a yegg ci yenn détails yi parce que du ñu bëgg a sacrifier suñu ay sources. Waaye Juuda, il faut savoir que le président Ousmane Sonko a été informé de toi peut-être 4 mois balaa muy génn di def discours boobu ci yow. Xam nga, président Ousmane Sonko, ba muy génn di def discours boobu, bay wax ne am na ay nit yoo xam ne dañuy dem di gisanteeg Macky Sall, waaw, bu ñu waxee ak Macky Sall, amaana sax bu ñuy wax ak Macky Sall di la woo, dañ lay def haut-parleur. Yow fekk nga ne président Ousmane Sonko jot na ci message boobu, Juuda, bu yàgg. Gis nga Bart, il faut nga comprendre ne Ousmane bi muy wax booba xam na qui tu étais déjà, toi et Khalifa, xamoon na leen ba pare. Man loolu moo tax sénégalais yi, parfois je ne les comprends pas. Moom dafa defe ne comme jour bi Ousmane xamee, jour bi Ousmane waxee ci moom rek la, jour boobu la Ousmane comprendre lépp. Non, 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 Juuda, Ousmane est quelqu'un qui est très intelligent. Dafay xam dara, mu denc ko, di ko analyser ay weer, ay nit di ko ci wax sax, amaana mu naan leen non, Yàlla baax na rek, mu ne bàyyi leen lépp ci loxo Yàlla, incha Allahu rabbi, avec le temps lépp dina feeñ. Billahi wallahi, Ousmane ba muy wax ci yow xam na sa lépp 4 mois, 5 mois à l'avance, xamoon na la. Yow bi nga faloo maire Dakar rek, Ousmane xam na kan nga doon. Le jour où tu as prêté serment pour être maire de Dakar, Ousmane xam na exactement ne Barth war na, il l'a déjà su. Mais dañu ne anglais bi boog, xaw ma français bi, li mu wax, mu ne "Keep your friends close but keep your enemies closer." Mu ne maanaam na la sa xarit yi nañ la jege, waaye sa noon yi nañ la gën a jege. Loolu li muy tax mooy day tax ndeysaan seeni pexe ak seeni tappale ak seeni njuuj njaaj yëpp da nga koy yëg. Juuda, yaa Khalifa, bi ngeen jaayee listu Yewwi Askan Wi rek, bi ngeen sacrifier suñu liste bi rek, xel yi yëpp tey nañu ci yéen. Xel yi yëpp, xel yi yëpp tey nañu ci yéen. Xel yi yëpp tey nañu ci yéen. Yaag Juuda bi, yaa Khalifa, bi ngeen defee seen njuuj njaaj rek, dama leen di wax ne il faut ngeen xam ne ñun xam nañu leen, on vous connaît, on vous connaît de ay at yu bari. Xam nañu lu bare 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 ci yéen. Doomu aadama da nga koy xam ba moom mii sax defe naa moom liñ ko xam sax moom gëmul ne xamee nañ ko noonu. C'est ce qui devient votre danger. Juuda, xam nañu lépp, noppalul. Tout ce que Barthélémy Dias est en train de faire, mes frères patriotes, ñemeetuñu tukki bitim réew. Loolu mu tukki noonu, dajale juróom-ñetti nit yi France di wax waxu kàngam yooyu, wax yu jub yooyu, wax yu da leen di manipuler. C'est de la manipulation pure et dure. Arrêtez de tomber dans les sentiments. Fan yi, pour la première fois, gis naa sax sama xarit coon ñaa, ndeysaan, moom it léegi mi ngi wax ci Ousmane Sonko ak ni Ousmane Sonko changé politique Sénégal. Loolu balaa mu koy def, dal nañu ci kawam ba mu jommi. Arrêtez de tomber dans les sentiments des autres. Patriotes yi, focus leen, bàyyi leen journaliste bu wax lu neex ngeen ne ah, sa waa ji, waa ji léegi jub na. Déedéet. Je vais vous rappeler encore une fois, dama leen koy fàttali rek, 90 % des journalistes sénégalais sont achetés déjà. 90 %. Ci 90 % yooyu, 80 % ñu ngi def li ñu leen sant, 10 % bi ñoom ñu ngi ŋarale parce que bëgguñu perte population bi et ils ont déjà mangé.
Comme ni ma leen ko waxee keroog rek ci mbiru Pape Ndiaye ba ma wax yeneen, man ñii may waxal xam nañu seen bopp, ndax bu ma leen tuddul sax ñoom dinañu génn di xataraayu di jéem a setal seen der. Man tudduma kenn, vous savez, moi j'ai seulement dit le nom de Pape Ndiaye. Pape Ndiaye képp laa tudd. Donc loolu ba léegi rek ñu continuer, sénégalais yi ngeen yeewu, ngeen xam ne on est dans un Sénégal différent. Dañu nekk ci Sénégal boo xam ne dañ ko bëgg a changer, te ay sentiment changé wul réew. Réew ay sentiment changé wu ko, réew liggéey moo koy changé. Dama bëgg sénégalais yi ñu jël suñu ay responsabilité te ñu bàyyi layam layame bi, comme ni ko Dame Mbodj di waxee ak ñoomin seen. Nañu bàyyi caaxaan bi te bàyyi layam layame bi. Temps yi télé yi ñu takk ni yëpp dañuy dul lii ngeen fi gis Cheikh Yérim Sow ak keneen ak keneen, doomeeraam yëpp génnati, kenn ku nekk di wax Cheikh Yérim Seck, kenn ku nekk di wax, kenn ku nekk di jaay expert, kenn ku nekk di jéem a wax. Dañuy dëgg, ñoom duñ ko fekke, waxu dara loo xam ne méngoo na ak dëgg. Dama bëgg sénégalais yi ngeen xam ko, ñun tollootuñu foo xam ne doomu aadama mën nañoo nelawloo. Maanaam ñun ñoo gën a yeewu, yeewu bi ci boppam, xam nga yeewu ci boppam, ñun ñoo ko gën a yeewu. Donc dama ne gars yi yeewu leen, yeewu leen. C'est pas pour rien ñu wax ko, du rek slogan, c'est pas un slogan, c'est une réalité. Yeewu leen sénégalais yi, yeewu leen te ngeen xam ne ay bandi lañ ko seqal. Boo seqee ak saay-saay da ngay jël say responsabilité. Arrêtez leen sentiment yu bari yi. Ne soyons pas très sentimental avec ces gens. Gis nga Macky Sall, bu ko jaralee mu rey sénégalais yi ba ñu jeex pour ñoom ñu continuer jàpp pouvoir bi, loolu lay def. Mais lum ko jaral na ko nañu ko jaral, nañu jaral lu ko raw. Plan yi ñuy def yëpp, politique bi ñuy def yëpp, ay politique de découragement, ay politique de manipulation. Tey nga gis ñoom ci seen bopp dañooy takk seeni ay télé wala ñu taal seeni ay journal, ñu ne la Amadou Ba am na nangami millions yi parrainage. Te pourtant de ñoom ci seen biir, boo dégloo tey ku mel ni Mame Boye Diao sax, di nga dégg mu ne la naka la waa APR di amee parrainage te kenn gisu leen ci mbedd. Loolu da ngay dem ci waa APR ci boppam, ku mel ni Mame Boye Diao mu wax la ko, mu ne la APR ñoom mënuñoo am parrainage parce que ñemewuñu sax dem ci mbedd mi jàpp jàmmaar jàkkaarloog population. Léegi ku génnul ci mbedd jàkkaarloog population, kooku fu muy jëlee parrainage? Population mooy joxe parrainage. Yow génnuloo ci mbedd, ñemewuloo. Yow fan ngeen gis yéen waa APR seen patron yi sax ñu ngi leen di sonkoriser, ku génn ñu xas ko, yuuxu ko, yuuxoo ko ba mu jo ba mu torox mu daw. Yéen gis ngeen leen, gis ngeen leen. Donc ñun lan moo tax ñu war leen di jàllale seeni ay message? Il faut qu'on soit un peu intelligent. Il faut ñu comprendre ne ñi ñu ko seqal, c'est des perdants. Ñoom xam nañu yéen li ngeen xam, ñoom ñoo leen ko gën a xam. Ñoom xam nañu ne sénégalais yi pare nañ ci ñoom. Ñoom xam nañu li ngeen di wax yépp, ñoom ñoo leen ko gën a xam. Ñoom ñoo leen gën a xam li ngeen leen di wax fuuf. Il faut ngeen bàyyi loolu xel. Ils connaissent plus que vous pensez qu'ils connaissent. Xam nañu lépp. Ñoom ñoo la gën a xam ne sénégalais yi pare nañ ci ñoom. Ñoom ñoo la gën a xam loolu. Ñoom ñoo la gën a xam ne sénégalais yi duñ leen votel. Amadou Ba moo la gën a xam ne sénégalais du ko votel. Mais fi mu ne, ils sont prêts à tout prix à faire face. Léegi nag, comme ni ma leen koy waxee rek, lum leen jaral nañu jaral lu ko raw. Dégg naa dëmm bale moom mu dem toogi Seneweb, affaire bi daf ma def ay ree, mu ne may leen ma une minute ma wax leen quoi, may leen ma une minute. Seneweb ba mu maayee kañ la? Seneweb ba ngeen deeyee, yéen rek xamu leen ne dee na, dee ngeen. Gis nga Sénégal, ñi dee yëpp xam nañ ne dee nañu.
Mais defe naa Seneweb ñoom rek ñi ñooy ñi nga xam ne dee nañu te xamuñu ne dee nañu. Yéen sénégalais yi, ban sénégalais ngeen yaakaar ne moo leen gëmati? Ban sénégalais ngeen yaakaarati ne moo leen gëmati? Ay télé yoo xam ne yéen boo leen demoon ba amatu leen loo leen def, ay waaji Cissé ngeen di invité wala waajale pour ñu ñëw ci seen télé yi di leen sosal ak wala ngeen invité ndaw si tampi wala ndaw si weli pour ñu ñëw waxal leen ay waxi dof. Kenn bum leen faale. Concentrez-vous. Ils ont de sérieux problèmes, nos amis. Ay problèmes yu sérieux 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 la ñu am fi mu toll nii. Ñoom xam nañu ne duñu dem. Ils le savent. Ils savent qu'ils ont fini. Ñoom xam nañ ne pare nañu. Ñoom xam nañ ko de. Xam nañ ne pare nañu bu yàgg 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 yàgg. Donc damay waxaat rek ne sénégalais yi, patriotes yi surtout les patriotes, man ñoo ma concerné. Patriotes yi yéen a ma concerné. Xam ngeen télé yu baax yi, xam ngeen chaîne yu baax yi, xam ngeen Facebook yu baax yi, xam ngeen seen social media, maanaam seen réseaux sociaux, xam ngeen. Concentré wu leen te bàyyi diversion bi, bàyyi ku leen divertir. Suñu frère patriote boobu ñu jàpp ndeysaan, du ku ma miin sax vraiment, di tooñ Macky ak jaay dooleem. Lii lépp dafa mel ni umra, maanaam Macky léegi avant jàpp Macky kaso mettit la woon avant au début, mais léegi dafa mel ni umra, dafa mel ni xale yi ci boppam ñooy bëgg di dem ci kaso bi pour umra, parce que mu sell mi fa la ne. Te xam nañu ne tey Sénégal léegi du tooñkat yi ñooy dem kaso, mais ñiy tooñ ñooy yóbbu, du tooñkat yi ñooy dem kaso, mais ñii ñuy tooñ ñoom ñooy dem kaso. Loolu tamit temps la, waaye xam leen ne billahi wallahi tallahi lazim, suñu problème ak Macky Sall c'est moins de 90 jours. Li mu bëgg duñ ko ko may. Macky li mu bëgg duñ ko ko may. Te Juuda Diaz moom it na baayam Jean-Paul Diaz defoon rek, c'est un martyr politique, moom it dee na. Juuda Diaz maay ñoom xam nañ ko. Khalifa Diaz, Khalifa xam na ne dee na. Ñooñu lu ñuy amate ci Sénégal, li leen dese woon akas néew ci Sénégal miiras nañ ko. Les Sénégalais, les patriotes, ñun ñi pare pour changer réew mi, nañu préparer réew mi. Incha allahu rabbi changé na ba pare. Sénégal changé na ba pare. Sénégal changé na. Le pays a déjà changé. Sénégal changé na ba pare. Tappalekat yi ngeen gis ak seeni njuuj njaaj yi ak seeni sew yi ak seeni yu ndaw ndawaan yi, nañ leen bàyyi ci biir rek. Sénégal changé na ba pare. Wallahi lazim, le Sénégal a déjà changé. Ñoom xam nañu loolu. Sénégal changé na. Yàlla ak yonent bi xam na ko. Ñoom ci seen bopp xam nañu. Xam nañu ne incha allahu rabbi Sénégal bii xaw ma beneen de, waaye bii moom changé na. Ndax tey bu ñu demee ba Sénégal dara desatul, ñu mel ni waa ji ngoom ñooy teg ay valise, dajale ay maire ci benn stade, xaw ma benn cour, ne leen wala mi ngi nii samay parrainage a ngi nii, Farba Ngom am na juróomi valise u parrainage. Xam ngeen ne problème am na Sénégal. Tey Amadou Ba xam na ne il est mort. Amadou Ba moo leen gën a xam ne Macky daf ko sacrifié. Amadou Ba leen gën a xam loolu. Waaye sénégalais yi, ñun suñu responsabilité mooy ñu continuer focus. Dama leen koy ñaanaat, comme ñun li ñu doon jooy démb leer na tey. Président Ousmane Sonko la ñu doon jooy toujours ndax mi ngi ci jàmm. Ñun ñëpp gis nañu ne mi ngi ci jàmm. Nañu continuer combattre. Nee na mais grand Macky Sall pense au cas du Gabon. Loolu moo tax nga tuddee ko le cas du Gabon. Tu sais que y a le cas du Mali, y a le cas du Gabon, y a le cas du, y a le cas du, mais les Sénégalais, nous on n'est pas des dopés. Ñun du ñu ay dof. Macky Sall cas bu mu xalaat fekk na ñun ñu xalaat solution bi di ko xaar. Ñun ak Macky Sall lu leer lay doon, du am lu sikki sàkk. Y aura pas de cas. Ah, bu dee kaawu Gabon lay ñaan de, defe naa ñaanalul boppam jàmm. Waaw, my friend, scream, make noise, make noise, make noise.
Make noise. Après ñu jël Mariam dugal, après ñu jël Amadou Sall dugal. Déedéet, je ne pense pas que Macky Sall veut le cas du Gabon. Déedéet, Macky Sall veut le cas de Macky Sall et les Sénégalais sont prêts à contrer toute manipulation, toute manipulation, bépp manipulation bu Macky Sall pare nañ ko. Suñu soxna si Mimi, yaay Mimi, ñu ngi lay massaw. Mimi Touré, waaw, ñu ngi lay massaw. Gis nañu nga dem seeti mu sell mi, ñu def seeni tappale, seeni njuuj njaaj, ñu ne tampon bi nga xam ne moom nga def ci sa carte de visite ba baaxul, te ñoom ñoo ko tamponné. Donc ñoom ñoo tamponné, dëngal tampon, def seeni manière. Mimi, ñu ngi lay massaw. Xam nañu lu tax yow ñu contre la, parce que xam nañ ne yow suñu allié nga guddi yi ñu toll. Xam nañ ne yow am na loo xam ne jàpp nga ko, bis bu la rëccee dugg ci ay loxo, àdduna tukki. Ñoom xam nañu loolu. Waaye make noise du fi amee de. Macky, duñ la meegal benn noise, dinañ la duma billaay. Tooñ ak tappale ak manipuler, yaakaar ne Macky di nga am ndam ci li ngay def, doo ci am ndam. Voilà, nous on est prêt, on est prêt à tout. Situation boo mën a indi rek, ñun pare nañ ko. Xoolal ndaw si Jóob, ndaw si Jóob, fii du am kii de, du am make noise, incha Allahu rabbi. On mettra pas de noise, on battra Macky Sall la nuit du 25 février. Du ñu def benn noise, parce que duma biñ koy duma dina leer leer boo xam ne billaay du am benn sikki sàkk, du am make noise. Amadou Ba moo la gën a xam ne du gagné ay élection ci Sénégal. Nee naa leen Amadou Ba li mu sàcc ci ay milliards, Amadou Ba tojaange yi mu def ci Sénégal, Amadou Ba moo leen gën a xam ne du nekk président Sénégal. Lépp képp ku jege Macky Sall, tu es mort. Ousmane Sonko sax bu ñu ne woon Macky Sall rek, moom ci boppam day daal di mooraale. Make noise, kenn du make noise. Gis nga Macky Sall, ñun suur nañ ko suur boo xam ne bépp sénégalais bu ko jege sax day deewaale. Jege Macky Sall suicide politique la. Jege ko rek suicide la. Laaj leen Khalifa, laaj leen Idi, yéen xam ngeen li may wax. Xool leen tey ci Sénégal, les hommes les plus impopulaires du Sénégal, c'est ceux qui ont approché Macky Sall. Képp ku laal Macky Sall dee nga. Bu la joxee milliard, tu es mort avec tes milliards. Bu la joxee ay milliers, tu es mort avec tes milliers. Juuda mi ngeen di gis muy dof dof lu nii, Juuda ay milliards yu bari la yor. Barthélemy ay milliards yu bari la sàcc, ay milliards yu bari lañ ko sëf. Reewandeem gi muy def nii ak puukareem gi yëpp, dafa yor koppar, ay koppar yu bari la yor. Waaye àdduna dara yàggul, dara yàggul de. Man de loolu laa gëm, man dama gëm ne dara yàggul. Xam nga bu ñu demee ci Amadou Ba ba amatul ku ko waxal, ay raxaskatu duus yi ñëwoon fii ci Amérique di raxas duus yi, ñoom ñooy ñëw génn naan voilà, jël leen seen choice de. Wise man once told me, ma wax leen, a wise man once told me, mu ne booy jël conseil d'affaires, jël ko ci koo xam ne dafa def affaire te affaire am sotti. Maanaam booy jël conseil ci kuy def business, maanaam nit na la tey, ah diw, dama bëgg a njaay, dama bëgg a dugg ci njaay. Voilà, ñu ne la looy jaay, mu ne la savon. Donc peut-être mën nga sax jël conseil ci Maam Njaay savon, parce que jaay na savon am ci succès. Waaye raxaskatu duusu Amérique, markatu taat boo xam ne chanteur bu dem yaa ngi dunguru fii, dunguru fële, martaat fii, martaat fële, wala dugg fii, génn fële, ñooñu ñëw di leen jox ay conseil de vie, ne leen waaw, jël leen seen ay décision. Yow kay wax nga dëgg. Yow ñun suñu jëlee décision, yow ka nga ne ñu woteel ko ba mu fi defee 12 at, yow ci ay raxas duus nga mujje. Loolu kay mooy baaxul, loolu kay mooy baaxul, loolu mooy baaxul. Léegi beneen bandi bi, suufu Sénégal yi yëpp daggate nañ. Kii di Amadou Sall ak ay xaritam ak ay am di jàmmam ak sax ay nit yoo xam ne ñu ngi woon fii ak ñun ci Amérique. Amadou Sall dagg na suufu Sénégal yi yëpp, jox na ko ay nit, ñu ngi koy jaay. Suufu Sénégal gi yëpp Amadou Sall dagg na ko. Nee naa leen li ma yor ci liste Man daf ma jommal, dama yor non seulement ay liste mais ay numéro de parcelle. Yéen ñiy jënd suuf yooyu, yéen a ngi jël seen xaalis di ko def en danger. Vous mettez vos argent en danger. Moytu leen jël seen xaalis di ko def en danger. Amadou Sall ak cousin am seex yi ak ay xaritam ak seeni ay, donc ñooñu duñu source d'information, duñu source bu exemplaire. Amadou Ba, ñun ñoo ko baal, ñun ñoo pare ci Amadou Ba. Ñun, pour vous dire, pour être clair, ñun ñoo pare ci benn groupe neddo ko bandum ci élection Sénégal yii ñu jëm nii. Yooyu dañu koy jéggal rek ba ñu setalaat xaame ndaara la ñongol, ba ñu xoolaat ñi set ci mbir moomu pour ñu mën leen jël participer waat ci ay élection. Waaye kii di Amadou Ba, kii di Macky Sall, kii di Idi, kii di Khalifa Sall, groupe bandi yii, yéen doo leen dem, yéen doo leen am 1% Sénégal. Jéem leen, man li ma leen wax du deñ. Xam nga Sénégal, booy wax Sénégal dafa bëgg lu kon lu neex nit. Waaw grand, dañuy sàcc ay élection, fu ñuy jaar nañ dem sàcc. Xanaa nag boutique ñi dem Auchan yëpp di toj, lan la ñu def? Marchandise bi nekk ci biir Auchan bi la ñu yenu, mais est-ce que yenu nañu Auchan ba yóbbu? Xam nga mënuñoo yenu Auchan ba yóbbu. Voilà, donc ñii di sàcc, xam nga lu ñu mën a sàcc mooy quelques cartes fii, quelques cartes fële. Élection Sénégal yi kenn mënu koo sàcc à ce niveau. Macky Sall dinañ ko duma duma boo xam ne juuda yi mu koy waxal noonu France, juuda naa fekk Barthélémy Dias bi ngeen gis mu takk micro am dugg fépp ci Amérique ak France, amin France di waaw ku la ne ñun ñoo bokkoon, waaw ku la ne mën naa gagné ay élection premier tour, waxul dëgg, da ngay fen juuda. Ñun Amérique, dama lay jox exemple bi gën a gàtt juuda. Amérique, on a battu campagne. Dama la jox Amérique rek laa lay wax, ah juuda, Amérique, dégg nga, du ma la wax France, du gis nga France masiba naaru laay bi fa xew. Man Amérique rek laa lay wax. Amérique, on a battu campagne. Man Ousmane Tounkara, sama diggante ak Yàlla, man ngeen woo Aline. Aline, c'est le coordinateur, le jeune coordinateur de l'APR là bi nekkoon seen candidat député de la diaspora, Alioune Fall. Woo leen ko ngeen laaj ko. Quand on s'est rencontré ci mbeddu 116 bu Amérique, dama ko ne diw, ñun voté wuñu contre yow, vote de sanction la contre Macky Sall. Ma ne ko 80% lañ lay duma, 80%, parce que je connais mon sondage, je connais le pays, te musuma def benn sondage bu électronique, maanaam dugg fii def ay sondage yu clair, billahi wallahi, et je ne suis pas un clairvoyant, du ma gis ngisaanakat. Waaye bi ñu dajee ci mbedd mi, je lui ai dit qu'on te battra par 80%. Xam ngeen ñaata pour cent la ñu am Amérique? On a eu 77%. Donc Juuda moo leen gën a xam ne Ousmane Sonko aux élections du Sénégal au premier tour, il gagnera à plus de 70%. Man maa leen garantir lii. Ousmane Sonko bu nekkoon bu taxawee, yeneen candidat yëpp taxaw, moom mooy am 70%. Loolu man garanti 80%. Dama rafet, damay laa biir quoi, moo tax ma wàññi ko 70%. Mais Ousmane Sonko aura plus de 70% des voix électorales au Sénégal au premier tour. Loolu bébé bi juddu démb xam na ko. Sondage yu Sénégal yépp wax nañu loolu. Juuda moo gën a tey teyaatoo ne Macky Sall bu ko leeroon ne mën nañoo yóbbu Ousmane Sonko deuxième tour sax, mu bàyyi ko mu bokk ci ay élection. Waaye sondage yi dañ ko ne balaa 14 heures élection yi leer. Débat dañ ko ne Ousmane Sonko bu bokkee ci ay élection au Sénégal, midi lañ la wax, midi, 14 heures élection ya leer nañ, du amati benn débat. Loolu lañ ko wax sur tous ces sondages, muy sondage yu israélien yeeg, muy sondage yu français yeeg, muy sondage yu Abdoul Sadiq waa ji béyeeg, sondage bu mu def ci àdduna bi, nee nañ ko boo demee ak Ousmane Sonko ci ay élection.
Midi, 2 heures mu nga faatu, 2 heures nga dee. Parce que gars yi nañu sérieux aussi un peu. Ok, Macky Sall sàcc na ay élection 2019. Yéen ngeen yaakaar ne ñun dinañu mayati Macky Sall occasion bu mu sàcc ay élection? Ça ne peut pas se reproduire. Macky Sall bi muy sàcc élection législative yi sax, on a bloqué toutes les portes. Xam nga lu ñu def? Il a fallu ñu dem defi benn embrayage Fuuta. Ba ñu defee embrayage boobu, Fuuta ñëw. Mais bi yoon Ciré Aly Ba la ñuy toj cottu ndeyam balaa résultat élection yi di génn. Moom dañ koy rey. Ciré Aly Ba la ñuy wuti, wuti Farba Ngom, wuti Aïssata Tall Sall, doomu xaraam yi yépp dinañ leen jàpp ci suñu position pour ñu bañ a daw génn réew mi balaa résultat yi di génn. Ngeen yaakaar ne ñun toog nañu, saggan nañu saggan boo xam ne bii yoon dañuy bàyyi rek Macky Sall, ñu ne ko waaw non, jëlal sa temps Macky, à tout moment rek mën nga génn sax 3 heures du matin nga proclamer wu victorieux. Non, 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 loolu du am. En temps réel vous aurez les résultats des élections. Yéen focus leen te fenkat yi takk seeni micro dugg ci télé Sénégal yi yëpp, ngeen tànqam lu leen. Xanaa loolu man ngeen ko tànqam lu leen leen. Tous ces bandits qui sont dans ces télévisions du Sénégal partout, bu ñu nekkul Sen TV ñoo nga Seneweb, bu ñu nekkul Seneweb ñoo nga fële, tànqam lu leen leen. C'est de la manipulation. Lii ngeen gis ñuy def ni yépp manipulation la. Ak TFM manipulateur lañu. Voilà, c'est des manipulateurs. Ne les écoutez pas, ne perdez pas votre temps. D'ailleurs dama ciy woote waat, def ngeen ci liggéey bu jaggi dayoo, ndax télé yooyu léegi daanaka kenn seetaanatu leen. Mais campagne de désabonnement, s'il vous plaît les Sénégalais. Sénégalais bu yeewu, xamal ne TFM du sa xarit, xamal ne Sen TV du sa xarit, xamal ne 2S du sa xarit, xamal ne Seneweb du sa xarit. Sénégalais bu yeewu, déactiver sa bopp ci téléphone yooyu. Sénégalais bu yeewu rek, déactiver sa bopp ci télé yooyu. Ku yeewu rek, déactiver sa bopp, parce que loolu boo ko defee daf lay noppal. Xam nga man duma seetaan télé yooyu. Damay gis yenn sénégalais yéen ay dem defi ay capture d'écran di ko indiwaat. Te télé yi boo fa demee après, yéen boo leen defee capture d'écran, boo demee da ngay gis ne ndekete télé yoo xam ne c'est des milliers de personnes qui regardaient, léegi c'est des centaines, des petits miettes. Am na yoo xam ne sax 100 personnes ñooy seetaan. Def leen désactivation massive ci télé Sénégal yépp. Man Ousmane Tounkara maa leen ko ñaan, patriotes yi. Loolu charte patriotique la. Def leen déactivation massive. Wan ngeen leen seen bopp ba pare, nañ leen gën a continuer woon seen bopp. Déactiver leen TFM, ngeen déactiver Sen TV, ngeen déactiver Seneweb, ngeen déactiver T2S, ngeen déactiver télé yi ngeen gis muy ay télé naa fekk yëpp, déactiver leen. Aïssata Diop Fall mi taal YouTube am noonu sax, ngeen may ko tuuti visibilité, déactiver leen, ñu bàyyi leen ñu dee. Billaay wallaay tallaay lazim, gis nga buñ ko defoon, sama diggante ak Yàlla ak yonente bi, une semaine télé yëpp dee, jaratuñu dara, kenn seetaanatu leen, kenn seetaanatu leen. Génn leen ngeen déactivé wu. Même li ñuy def, bu leen deñ kumpa dem déglu ko, parce que ñoom en fait ñoom ñooy télé bi nga xam ne petite la ñuy jël ay fen yoo xam ne ñoom xam nañu ne ay fen la yu tooy xep, ñu jël ko ji ko jéem a def dëgg pour dugal ko sa biir bopp, pour entraîner la nga miin ko. Dimbali leen ma ngir Yàlla ak yonente bi. Képp ku bëgg Ousmane Sonko waruloo seetaanati télé yooyu. Boo bëggee Ousmane Sonko laa wax nag, képp ku bëgg le président Ousmane Sonko, tu dois désactiver. Da nga war a déactivation massive ci télé yooyu. Même télé yooyu ñoo leen di jaay, même seen jàpp yi ngay gis nii, télé yooyu ñi leen di jàpp ci télé yooyu la ñu nekk, ñoom ñoo leen di boole, parce que ci télé yooyu la ñuy bindee ak l'Observateur. Bàyyi leen di jënd, bàyyi leen di xool yooyu, bàyyi leen di xool seeni ay site web, bàyyi leen di xool seeni ay Facebook, ay YouTube. Génn leen ci télé yi. Foo tappe YouTube ñu ne la TFM, bloqué ko.
Foo tappe YouTube ñu ne la 2S bloquel, foo tappe télé ñu ne la Sen TV bloquel. Bloqué leen leen et sortez de ces télévisions. Sortez, désactivez-vous massivement, désabonnez-vous massivement. Billahi wallahi, boo leen ko defee, yéen ci seen bopp di ngeen ñëwaat gërëm ma, ñu ne ma grand, ñu ngi lay sant di la gërëm. Gis ngeen, man j'ai zéro stress. Xool leen ma fi ma toll nii, fu 50 at laa am ak benn ak benn laay waaj a am. Zéro stress, dara stressé tu, parce que li la doon stressé, boo ko seetaane da ngay jékki-jékki gis dëggu àdduna bi yëpp dem taali télé fenal fenal Macky TFM, nga dégg waaw Sonko il n'est plus éligible, oui il est mort, oui voilà la décision est finale. Yéen xanaa atte du benn atte, atte atte la rek. Fépp foo dem ci at dëgg bi, àdduna bi dëgg la ñu war a atte. Waaye ñoom seeni attekat dafa spécial, seeni ay comploteurs yu spécial lañu, mais pour mu mën a jàll il faut nga déglu leen ba pare. Voilà. Mais désactivez wu leen vraiment, man vraiment patriote yi, désactivez-vous, désactivez wu leen massivement. Même ci suñu chaîne yi ñun, boo leen demee ci Facebook bi gis patriote bu imbécile boo xam ne ay de maanaam ay hors sujet rek lay def, c'est pas le moment de s'activer et écouter des hors sujets. Même bu dee man Tunkara maa def hors sujet, désactivé wu leen ci man pour ngeen mën a focus. On doit se concentrer. On a quelques mois, on n'a pas droit à l'erreur. Amuñu droit à l'erreur de. Gis nga, bu ñu juumee ñu falaat fi benn nitu Macky, xam nga pour lan la? Pour alal bi ñu sàcc ñoom ñu mën koo rawale, parce que alal bi rawul, alal bi yëpp dafa jaxasoo. Lii mi ngi ci pétrole bi, lii mi ngi ci foncier bi, parce que foncier bi la ñu jaay lu bari. Mais xam nga foncier bi, lépp lu ñu jaay ñun bu ñu ñëwee lépp day delluwaat ci loxo état bi. Ñoom xam nañu loolu, lépp day delluwaat ci loxo état parce que sénégalais ko moom. Ñoom xam nañu ne lépp lu ñu luubal fi mu toll nii day delluwaat ci loxo sénégalais yi. Donc loolu la ñu bëgg a lewal. Gis nga, bu ñu juumee, damay wax sénégalais yi, gis nga bu ñu juumee, quand on fait une erreur ba ñu fal fi ku mel ni Amadou Ba, billahi wallahi tallahi, kenn ku nekk ci yéen bu amee fetal, bu boobaa boo ko jëndee demal dugal ko sa biir gémmiñ bi rek nga fetal ko nga xaru, parce que dee boobu mooy gën a yomb ak naqaru àdduna ak métit bi ngay am boobu mooy gën a yomb li ngay ñëw dund pour les 5 ans qui viennent. Dama bëgg rek ngeen xam ko. Ces gens-là ne veulent pas changer ce pays. Dama leen xam ni ma xamee sama loxo bii. Ñii changer sénégalais jóg yëkkatiwu leen, defar Sénégal yëkkatiwu leen. Ay sàcc lañu, ay sàcc lañu, point. Amadou Ba, nee naa leen, il a tellement volé des milliards que moom ci boppam xamatul ñaata milliards la am, parce que vous savez la bêterie, maanaam bu fekkee changé ko bu ñu boo leen profité gaaw. Amadou Ba li mu wuteeg moom ñu bari mooy moom ndeysaan konkile lu baree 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 bari, moom compte mi daf koy def sax ci turam tellement qu'il est bête. Mais dama bëgg sénégalais yi xam ne l'heure de la révolution a sonné, c'est pas un slogan, c'est une réalité. Les Sénégalais, prenons nos responsabilités. Nañu jël suñu ay responsabilités. Bis bu ñu juumee ba sàggan ba fi déglu ay dof ak ay nit yoo xam ne maanaam dañ lay divertir, di la wax ay waxi dof, di fi comédie, di fi bis bu ne làmb, xam nga ne déjà ñii bu ñu nekkoon ci lu sérieux, tu ne peux pas être dans un pays où tu as perdu des milliers de jeunes, tu es en train d'acheter des billets de Nicaragua gauche et droite, tu es en train de payer des bateaux pour que les jeunes sortent du pays. Après le reste des jeunes du pays, nga créer ay làmb pour divertir leen. Xam nga ne ñii bu ñu nekkoon ci dëgg, yéen a gën a xam ne du ay làmb la ñuy indil Sénégalais yi fi mu toll nii. Ñu jub ci ay élection ak doomu aadama yi dee ni mu baree, ak doomu aadama yi ñuy tëj ci kaso yi ni mu baree, ñu indil ñu lan? Ay làmb ne wala ponkal takk ngemb, beneen ponkal takk ngemb, jal ay dambalam ci kanamu ngembam ba mu ne kut, kële jal ay dambalam ci kanamu ngembam ba mu ne kut, ñu jàppante di kii naan xëccal indi gauche, kële naan xëccal indi droite. Am leen fulla, Sénégalais yi, am leen fulla ci seen biir bopp yi te ñu xam ne ay tappale dafa doy ci Sénégal. Sénégal ay tappale daf ci doy. Ñun kenn mënatuñoo divertir, on est blindé. Comprendre leen ne nous on est blindé, blindé nañu. Ay leen seen yëfu dof yi ngeen di def, mënatu leen divertir kenn. Gars yi, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Incha Allah suba dinaa ñëw ci benn leeral boo xam ne ñun ak suñu frère Malang Gassama ci ay lettre, ci lettre bu ñu bindoon consul bu New York pour laaj demande pour daje ak moom, wax ko li nga xam ne moom mooy naqaru Sénégalais, parce qu'il s'est toujours dit que saa bu ñu daan ñëw foofu du ñu bind lettre officielle pour avertir leen. Bi yoon def nañ ko et comme d'habitude moom déjà c'est un vaurien, wuyuwu ko, il n'a pas répondu à la lettre. Voilà, def nañu, joxe nañu ay réception et tout, joxe nañu ay reçu de réception de la lettre, mais ba léegi répondre lettre bi. Genre cuune yooyu la. Ñun Sénégal ñiñ fa nekkal di fa dilal fi mu ne nii ay maa tey la ñuy yóbbu. Am leen fulla, am fayda, am jom, ñu jël suñu ay responsabilité, jël suñu destin en main. Wa asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.